Nekkandoo woon ca Bargny. Dégg ngeen Quench Boy la mu wax, te booy boobu dafay faral lu mu wax daf koy jëfe, ndax ndaanaan la te dafa min géew, min gannus gi, min arène nationale. Te arène nationale day musu ci moom. Waaye nag nee naa ko yaa ngi dajeeg un très grand champion. Ay laay la la, damaa ragal xeex bi. Waaye Diaz, ma bàyyi la nga nuyoo ak amateur yi, bàyyi la nga nuyoo ak Sénégalais yi, bàyyi la nga nuyoo ak axlu lamb, bàyyi la nga nuyoo ak sa adversaire.
Auzu billahi mina seytaani rajim, auzu billahi mina seytaani rajim, auzu billahi mina seytaani rajim. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli si yonent bi rek, dañuy sant suñu ñaari waajur, di sant sama sëriñ, sëñ Babacar Mbacke mu kabro, borom Daaru Salaam ak Gaawaan, mu yàgg fi loolu te wér. Di tuubaat tey jéggalu fépp fu sama fan sa nekk rek, rawatina ñu teew fii tey, bàyyi seen temps, bàyyi seen yitte yëpp. Maa leen di masawu coono bu baax. Ku ne xam ne temps dafa seer, ku dagg ci temps benn 30 secondes rek, kooku amaloo ko fay. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen ñaanal sunu borom mi nga xam ne moo am fay, sunu borom kàttan na leen, fay leen. Di gërëm ñëpp, képp koo xam ne teew nga fii rek, amel naa la cant ak ngërëm, te ngërëm leeg cant yëpp maa ngi koy jël teg ko ci loxo yi Liiru Jaan, suma mag, monument Géejawaay, mu jàllale ma ko ci mbooloo mi fi teew yëpp ak ñi fi teew li ñu amoon yéene teew. Di nuyu sama yaay Safi Njaay mi nga xam ne mi ngi ci biir kër gi, maa ngi koy nuyu bu baax ci dérangement bi nga xamante ni chaque bu ñu amee combat rek, ak ñi dëkk ci gox bi yëpp, bu ñu amee combat kenn dootul lekk, kenn dootul naan, seen doom yi dañ leen di bàyyi ñuy ñëw ci ñun, di daj seen i coono, di jël seen alal di ko si def. Kon ñoo ñu ngi leen di masawu bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu nag suñu waa écurie, suñu waa écurie aw ma seen fay, suñu waa écurie aw ma seen fay, suñu waa écurie aw ma seen fay. Maa leen ñaanal suñu borom mi nga xam ne moo am kattan ak doole, suñu borom kattan na leen doole ba ku ci am combat rek suñu borom may la ndam, ndam lu sedd guy. Ndax li tax ma leen war a sant di leen gërëm, man su ma amee combat ñoom kenn nekkatu ci mbër, te loolu yombul ci écurie. Nekk ci écurie ñëpp yéene la jàmm, ndax ñun dañoo tàmm 10 ba boo ñu joxee juróom-ñeent ñu xam ne manqué na benn. Mais ñun écurie bi képp koo ci gis rek day mel ni ku lay bëgg a far wan na. Soo amee combat da ngay sonn, ñu lay xam nga di la gëtën, entraînement yi ñu lay def nii, xam nga loolu ku la yéenewul du la def, du la defal loolu. Di nuyu suñu président écurie, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi jàpp ci Alioune Seye numéro 2. Maa ngi lay ñaanal suñu borom defal la kattan. Arona Sall, sama coach Zilba Zil Diène, waa ASPA, waa GIGN, ñoo ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ndax ñooñu dañoo daj coono ci combat bi. Zilba dootul lekk, dootul naan, saa su ne xam nga mu ngi ñëw di taxaw entraînement yi, nekk ci affaire yi muy metti, muy metti, ñuy góorgóorlu di dem. Kon loolu dañ ko koy sante ak Zil Diène ak coach Arona Sall. Di nuyu suñu président écurie bu baax a baax a baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waa Pambay ñu ngi koy sant bu baax a baax. Waaw, di nuyu tamit Zal Touré, kii suma frère la, comme ni mu ko waxee rek, ñoo juddandoo fii, ñoo màggee noonu fii, ñoo defandoo lépp fii. Kon lu ñuy wax rek, koo dóor rek gis ay mbokkam. Kon kii su ñëwee fii kenn du laaj lu tax mu ñëw fii, daa dellu fu mu nekkoon rek. Kon Zal, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax, di la ñaanal suñu borom defal la jàmm ak tawfiq. Di sant waa 56 ASC, waaw, 56 ASC Guédiawaye yëpp, gis naa seen teewaay, borom waa zone 3 bi yëpp maa ngi leen di sant di leen gis. Gis nga borom drapeau zone bleu yi fi nekk yëpp, GFC bi, xam nga ñu ngi leen di sant bu baax. Maire Aïdara, Ahmed Aïdara, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Képp koo xam ne daal yaa ngi son ci Alioune Seye numéro 2, maa ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax.
Quench, dama la ko yaa ngi bëri ndaanaan boo xamante ni Babacar yow bàyyi nga de, ñaareel baaxul ndek. Dama ko ne yaa ngi bëri ndaanaan boo xam ni trois combats yi mu mujjee bëri yëpp par kaaw la jeex. Ma ne ko kii ngay bëreel jege na arène nationale bi ba pare miin na ko te ndaanaan la, te bu dee xeex bi ak lu làmb gépp xam nañ ne ni nan xeexkat bu dee avantage bi moom la avantage. Mi ne ma loo indi boo ñëwee fekk ko fi. Te Alioune Seye numéro 2, xale bi ngay dajeel bërekat la, te ku ne xam nga ni combat à l'usure daf ko mën, jàppante, bëri contact mu yàgg loolu daf ko mën a gérer. Est-ce que pare nga pour jàkkaarloo Quench, contact ak moom, bëri moom, bëri bu jaar yoon, 10 minutes yoo xamante ne da ngeen contact?
Baye Balla, min sifaay min kuli daa rek, min sifaay min kuli daa. Baye Balla, li ma leen waxoon laa leen ko waxaat, su ma doon montre laa ma ne weesu naa midi pile. Kon man gis naa fi mbër bu ne, daje naa ak mbër bu ne. Kon su waxee loolu waxi mbër la wax rek, mais lii leer ba leer mooy le 28, yàlla nañu Yàlla may talak fekkee. Xam nga comme chaque jour nu ma koy waxee rek, mu ne moo wax seen lii dafa mënta ñàkk, muy ñu ciy góorgóor di ci ngaf nga fi rek di jéem, xam nga, pour promoteur bi kontaan, suñu supporter yëpp kontaan, moo tax ñuy waxee nii. Mais Yàlla xam na ne jëf laa gën a mën a ko wax.
Te yéen xam ngeen ci dara. Moom mi ma jël xam na ci dara. Kon loolu waxi mbër la rek. Dañuy ñaan Yàlla may ñu tale fekke ba jour ba.
Mais yow mi ko jël tamit, xam nga ni yaa ngi doog a am adversaire.
Non, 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 non. Baye Balla ñun.
Non, Quench adversaire la.
Waaw, adversaire bu baax.
Bokkul ak adversaire yi nga mujjee bëre.
Bu baax. Non, bul ne tey laay doog adversaire.
Lamb la ñuy wax.
Nangul naa ko, nangul naa ko. Tey bu newul woon champion wala def fi dara, du ma ko jël. Mais am na ay adversaire yu ko gën a oros fuuf moom, yu ko gën a danger ci bëre, gën ko danger ci xeex. Ma jànkanteeg ñoom, Yàlla defal ma ci ndam. Dëgg la, ndaanaan la, champion la, def na fi lu ne, dama ko koy nangul ak xol bu sedd gu. Li naan weexal sa nawle du tax nga ñuul, loolu dama ko koy nangul à 200 %. Mais cin bokku safin, cin ba ca nekk na muy safee. Baye Balla, cin bu bokkoon safin, doo ma yekkal, du ma la yekkal. Nañ Yàlla may tala fekke ba jour ba rek. Xam nga way wax loo gëm, dañuy yàpp na nga naagu. Yàlla xam ne akama so rek naagu. Li may wax ni dafa nekk ci man te dama koo gëm. Yàlla nañ Yàlla may tala fekke ba jour ba, Yàlla may man ndam. Yàlla mi nga xam ne am na ndam.
Ngay jaaraat.
Ah.
Fi nga jaaroon.
Waaw.
Ngay jaaraat wala da ngay changer stratégie? Da nga pare pour xeex bu arbitre génnee seen diggante, nga xeex ak Quench xeex bu sax, wala da nga pare pour bëri moom?
Baye Balla, nu la ko far di waxee rek, ñun moom bu ñu ñëw ci làmb, làmb la ñuy def. Bu ñu ñëwee, làmb la ñuy indi. Dinañ indi bëre, dinañ indi xeex, dinañ indi lépp, lépp lu làmb ji laaj ci kàttanu Yàlla. Mooy li may wax rek, ñun lamb ñam nañ làmb démb, làmb ñam làmb tey. Bu ñu duggee ci biir géegu, loolu lu terrain bi laajee ci kàttanu Yàlla, loolu la ñuy def. Bu laajee ñu xeex, ñu xeex. Bu laajee ñu bëre, ñu bëre. Ndax tëlewuñ ci dara. Yàlla dugal na loolu. Ñu ngi la xam nga suma cat ak suma catu morom. Yàlla dogal na ne xam nga ñun, macha Allah, tagguñu suñu bopp. Kon dañ koy sant Yàlla bu baax a baax. Mais ci kàttanu Yàlla, lu mu indi fekk ko fi wala lu ko pire.
Mais dañuy gis ni état bi toujours da nga koy maintien. Secret la wala lan la? État bi ñu gis ci Alioune Seye numéro 2 saa su ne. Ah.
Waaw, liggéey la rek.
Am Babacar am.
Waaw, liggéey la rek bàyyi. Ñun moom moo li ñuy wax, ñu si équipe bi mag lañ nekk. Wax naa ko tout à l'heure léegi, man su ma amee combat, sama tout tànk yi dootu ñu lekk, dootu ñu naan. Kon ñoom bu ñu amee combat, ñoom bu ñu amee combat, man noonu laa ciy deewee. Ma Xam nga, ñoom bu ñu amee combat, man noonu laa ciy deewee, noonu laa ciy sonnee.
Bu ñu amee combat. Joxal Babacar.
Waaw, ñoom bu ñu amee combat, noonu laa ciy sonnee. Ba tax na forme bi dañ ciy sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla mi nga xamante ni may nañu wér ba heure bii, mu continue di ñu ko may ba le 28, may ñu ndam. Am na ndam te du jeexal ndam, te ku mu jox ndam nga am ndam. Yàlla nañu Yàlla defal ndam ci Sëñ Fall.
Ayca, Fatma Dia, Fatma Dia.
Waaw.
Ñu ne ko ki ngay bëreel bagaar.
Micro.
Ndax gis nañ ni sa trois combats yi yëpp mu ne moom du ma Modou Anta, du ma Zos, du ma Issa Pouye, ndax ñooñu ñëpp fin de carrière. Loolu la nga ci wax?
Waaw, loolu waxi mbër la rek. Mooy li may wax rek, mbër moom yenn saa day xam nga day xalamal boppam. Mais li may wax, terrain bi mooy jugé loolu yëpp. Mën naa ko.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ay, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.